Parce que yow rek laa gis ci artistes yi ma musa xam yëpp ci Sénégal kuy dem événement sa papa accompagner la, gérer say arrière, mën la canaliser. Lan la, da nga dëng wala da ngay doxaan wala caga nga? Non, am y a une raison lu ñu xamul.
Amoo benn droit, yow amoo benn droit si direct bi nga naa ma caga nga quoi yow.
Am naa droit yëpp, droit bu ma laaj may rek am naa droit laaj ko. Y a une raison pour que sa papa di la surveiller nii, yenn surveillance yi dafa am raison.
Non mais en fait ànd bi nii instant bi nii tout le temps lu tax ñuy ànd chaque instant parce que instant bi nii en fait dafa am boo xam ne nii instant bi du bouger sans manager dara. En fait sama papa la, mais yàgg na ma accompagner si ay yeneen affaires yoo xam ne sama jàng wala leneen ak leneen loo xam ne nii en fait du musique, comprendre nga? Xëy na biñ duggee ci musique bi aussi liggéey bi moo ñu boole en fait, parce que poste bu muy représenté la quoi. Hormis loolu du ma dem boîte di ànd ak sama papa, du ma dem feneen ak loo xam ne man maa fa war a gérer samay affaire personnelle di ànd ak sama papa.
Man pour man boo ànd ak sa papa doo saaga, mais des fois dama lay dégg comme show of the year bi passé am tàng na nga summeeku def yaramu neen ci kaw seen bi di wax lu la neex, ma ni i kay waa bi kaaw.
Non mais musique la ñuy def en fait, xam ci lool. Yaa ngi fil, mais tamit li ñuy def loolu ma def noonu ci la bokk. Mënuñu ko bañ, comprendre? Mais tey jii booy clash nit day fekk nga teg ko ci ay raisons yu leer, comme tey jii Pape Sidi Fall, man ma amoon ak yow benn affaire boo xam ne nii en fait ñu sekk benn affaire tey jii di nuyoonte xamante di waxtaan, jékki-jékki am benn affaire boo def wala man benn affaire bu ma def, comprendre nga? Entre nit ak nit laay wax quoi. Man foofu boo ma defee dara wala kii mën naa génn ne Pape, parce que Pape Sidi Fall moo ma dund. Mais bugguma di def ay son yoo xam ne nii genre damay wax si koo xam ne nii sekkuñu dara wala xamuma ko. Loolu moom saa yi waaw.
Dëgg la. Kao, je sais que aujourd'hui on a beau chercher pour yow cinq rappeurs yi dàq rap Sénégal, kan ak kan la?
Cinq rappeurs yi joxe woon naa benn Kaaw Prip Dip.
Kao.
Ndongo Di.
Ndongo Di.
Fada.
Fada. Waaw.
Ada Kanibal. Ñaata laa am noonu?
Am nga quatre. Benn.
Am naa quatre, dama koy jox Tigirim bi.
Tigri. Kon One Lyrical xamul dara li ngeen di ànd yëpp.
Xam na dara kay, su xamul woon dara dinaa def ak moom featuring. En fait pour man nga wax de. En fait mu boole si liste bi, mais cinq nga ma jox.
Hmm? Waaw, non, nice. Yow kon yow yaa dàq rap Sénégal, après Ndongo Di, après Fada Freddy, après Ada Cannibal, après Tigrim bi.
Waaw.
Waaw, Tigrim bi Faaji la ak Blow P, kan la ci? Wala ñoom ñaar ñëpp?
Ñoom ñaar ñëpp.
Boy, yow lan mooy sa passe-temps favori? Boo rabul lan ngay faral di def? Da ngay PlayStation wala da ngay seetaan football?
Waaw, damay PlayStation, mais des fois aussi damay toog sama gars yi waxtaan ak ñoom, weccante ay xalaat tuuti, wala ma toog ak ay gars yoo xam ne peut-être ñoo ma gën a xam ci affaire yi dara, ñuy waxtaan ci xalaat. Man loolu mooy samay affaire en général. Ouais.
D'accord. Génn si gars yi toog naan caayin waxtaan, mais loolu gars yi dañ koy interdire instant yi, restez chez vous.
Non, man du ma naan caay, non, pas instant bi, pas instant bi lu may, mais instant bi nii moom maa ngi rap chaque jour, chaque jour. Léegi li ma doon def noonu di génn dem sama gars yi, léegi je suis obligé ma def call waxtaan ak gars yi par WhatsApp wala affaire yooyu noonu.
D'accord. D'accord. Kañ nga bëgg mujjee seetaan documentaire? Ban jour nga mujjee seetaan documentaire?
Documentaire sànq kay, sànq.
Documentaire lan la woon?
Ay kii la, lu mu tuddati, ay animal, ay animaux boobu du moins.
Ay animaux.
Affaire yooyu.
Xanaa naan Joe White la.
Ah non.
Xanaa National Geographic.
Sur YouTube, des fois damay jékki-jékki dugg YouTube, xam nga, di xool ay affaire nii. Mooy loolu. Yenn affaire yi nga xam ne du ma am temps toog seetaan télé wala affaire yooyu noonu, je suis obligé ma YouTube directement tapé lu ma bëgg a tapé, seetaan ko.
D'accord. Un documentaire animalier. Alors, Kao, last question mooy yow, ñaata gel nga am sa diggante ak Yàlla?
Sama diggante ak Yàlla, benn gel laa.
Nu mu tudd?
Bi nag je préfère ma denc ko quoi.
Ah, xanaa du sa gel. Initial am nan la commencé?
Sama gel la
Nan la commencé? Bon, bën nga bañ a wax turam, mais nga wax turam nan la commencé, comme ça buy seetaan lii mu xam ne moom mooy officiel bi, yeneen si des yëpp ay faux rek.
Loolu man je dirais que concerné wul yenn gars yi, comprendre nga.
Non, turam nan la commencé quoi? A la wala E la wala B la wala Z la wala M la? B la. Ah, comme ça boo ko nee bébé dégg nga, kii mooy vrai waga. Kaw, kontaan naa ci yow, merci d'avoir répondu à mon invitation. C'est vrai que tey laa la ko wax parce que tey laa comprendre ne koor gi dimanche la effectivement la ñuy wori. Toi aussi, tu es un rappeur en qui nous portons beaucoup d'espoir. À chaque fois que Lamine Ndaw ne ma mais Pape Sidi Kaw, ma ne ko Kaw bàyyil ma ko foofu parce que da nga mel ne benn genre new wala dànq boo xam ne dañ ma ko jox, mu leer ma ne dina neex mais ñoragul, bàyyi ma bàyyi ko ma rënk ko ba ci kanam. Donc je veux pas te passer passer. Toi aussi, ce que je te donne comme conseil, tu as du talent, mais le talent ne suffit pas, il te faut une organisation derrière. Mais be humble, loo gën a woyof, loo gën a wàcce sa bopp, parce que waa Pikine dañu baax. Loo gën a woyof rek, après daf lay dimbali nit ñi am estime bu gën a yaatu si yow. C'était un plaisir pour moi de t'avoir reçu. Jërëjëf.
Waaw, man tamit am naa ci mbégte lool Fall. Moom Baye Fall.
Jërëjëf Yàlla.
Yow mënoo ñëw laaj dara te ko def, yow yaa ma gën a xam.
Borom baax nga, xawoon naa xuloog yow nag, mais du yow. Waxal kii gérer sa page bi aussi ne ko bu mu nekk dof, bu ma bindatee message. Amal jàmm, amal jàmm.
Yow am na ay wax yoo xam ne ba ma ko waxee damaa tiit sax. Waa kii lu muy def nii?
Non, mais man xam nga jaay prek laa aussi. Ah, man damay jaay prek, des fois damay jaay prek rek.
Waaw, mais noonu la. Siyaar gaa yëpp, xam nga, di siyaar ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, xam nga, di leen di rafet que ñu ñëw bàyyi seen yite yëpp ñëw déglu ñu, xam nga, waxtaan Kaw Prix Dip ak Pape Sidi Fall. Pape Sidi tamit di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di leen wax tamit Yàlla ñu Yàlla musal ci coronavirus, xam nga, ñaanal ñëpp julli baal àq tamit. Waga for life.
Jërëjëf, merci beaucoup Waga for Life. C'était Kao Pirip Dip, notre invité. Je vais donner une carte de Kirène balaa direct bi di jeex. J'espère que ñu bëri ñu ngi ko doon suivre. Bu fekkee am na ñu ko doon suivre, ngeen enregistré ma, parce que keroog li ma daloon ak ni dof bëgguma mu dalaat ma. Étoile 1 2 3 étoile pour les abonnés de Kirène avec Orange. Étoile 1 2 3 étoile 11 13 90 43